ألا إنني أرجو من الواسع الحق بجاه المقفى ناصر الحق بالحق.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi nuyoo tey siyaar, di tàmbalee suñu nuyoo ci ki nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murit, Cheikh Mahamadou Muntaqa, di ko ñaan suñu boroom dëgëral ko te yàggal ko te wéral ko ba yéene jim am ci liggéeyal ko Cheikhuna Ahmadul Xadim, mu jàppale ko ba mu àggale ko, def ko ni mu ko bëggee te ànd ko ñun mbokki taalibe yépp. Noonu it lañuy siyaare ki nga xam ne moo nekk ci boppu kër Cheikh Mouhamad Diarra, borom Saam Mamor Diarra, di Sëñ Abdullahi Mouhamad Mahmoud, ñaan suñu boroom yàggal ko te wéral ko ba yéene yi ñi ko jiitu woon am ak naal yi ñu fi bàyyi yépp mu àggale ko te ànd ko mbokki taalibe yépp. Di siyaare it ki nga xam ne moo nekk ci boppu kër Soxna Faati Ja, di Sëriñ Taala Mbakke, moom suñ Maam Moor Pakala, moom it suñ boroom yàggal ko te wéral ko ba naal ak yéene yi nga xam ne way juróom yi jiitu woon ak magam ya lañu yéene woon lépp, mu suñu boroom jàppale ko ba lépp mu àggale ko te sottal ko te ànd kook bokk yi, ànd kook mbokki taalibe yi, ànd kook njaboot gi, barkeb sëriñ bi. Di siyaare mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yépp, di fas yéene waxtaane kenn ci mag ñi, bokk ci ñi nga xam ne marqué nañ seen jamono, bokk ci magi taalibe yi nga xam ne nii ca njëlbeenuk yoonu murit mën nañoo wax ànd nañ ko ak sëriñ bi ba ci ni fi sëriñ bi bàyyi ko, ba ci ginnaaw sëriñ bi, ba ci xulafaa yu mag yi jiitu woon yépp mu ànd ko ak ñoom. Ni ñu koy waxee, nga xam ne day mel ni ku fekke njëlbeenug yoon wi, fekke it mujjug ñi jamonoon teel ak sëriñ bi, mu fekke seenu mujj. Bokk ci ñi nga xam ne tey bu ñuy wax ne jigéen am na ab cër ci lislaam, moom mënees na caa joxe misaal ci ne kii ca la bokk, di doomi sëriñ bi, di ab taalubeem, ba am ci moom cër boo xam ne li ñépp doon wut ci moom am na ko ca. Kooka moo di Soxna Faati Ja bintu Cheikhina Ahmadul Xadim. Moom lañ fas yéenee waxtaan, moom lañ fas yéenee waxtaane. Waxtaan wi it ngir waajale ko bisam bii nga xam ne ñoo ngi koy séenu, muy war a doon le 29 mars, di 25 ci weeru baraxlu wi ñu nekk. Kon ñu ne kan mooy Soxna Faati Ja? Soxna Faati Ja mooy doomi Serigne Touba. Yaakaar naa ne lool rek nag doy na. Doomi Serigne Touba kuñ ko xas waxal rek ci aw tagg, ci xayma nit ki fu muy toll ci ab cër, loola moom dara mënatu koo gën a kawe. Kon muy doomi Serigne Touba. Waaye it ni mu doonee doomi Serigne Touba ci wayjur wu góor it, noonu it la cëroo ci wàllu wayjuram wu jigéen. Wayjuram wu jigéen mooy Soxna Ja Ture. Soxna Ja Ture bokk ci waa Lappe, di ay doomi soxna yoo xam ne ñu siiw lañu ci xam-xam ak diine, ci doon ay doomi soxna yoo xam ne bokk na ci màndarga ya mooy bokk na ci kiñ daan wax Balla Maam Ture, nga xam ne sëriñ bi daana wax ne bu daan xool ku muy tollool ci wàllu farlu ci njàng daal, kooka la waxoon ne moom mel na ni moo ko xawoon a jige ci ak farlu. Te kooku ci maami usra bi mu bokk, famille bi mu bokk mooy famille wu Soxna Ja Ture bii. Moom Soxna Ja Ture moom it waajuram wu jigéen di Soxna Faati Balla. Soxna Faati Balla di doomi Maam Balla Aysa. Nga xam ne kon Soxna Faati Ja waajuram Wu góor di Cheikhuna Ahmadul Xadim moo ko way juram wu jigéen ñoo bokk maam Balla Aïcha, ñoo bokk benn maam. Kon sëriñ bi baayama, waaye ndeyama mooy baayam, mooy nijaayam. Soxna Faati Ja mi ngi ganee jamono Mbakke Kajoor. Ganee mam jamono Mbakke Kajoor moom amut sikk, fa la ganee jamono ci lu wér. Def nañ ci ay gëstu ba am ci lu wér ne Mbakke Kajoor la ganee jamono. Loola nag dana daal di indi ab gis-gis tuuti ci waxtu wi mu ganee jamono, ndax siiwal nañ ne 1878 la ganee jamono. 1878 takk yu bari yi ci génne mooy kayit yi tubaab yi bind di ci màndargaal. Bokk na ci kër Soxna Faati Ja googu nekk Njaareem, kayit wa man mi teg naa ci sama bët, Faati Mbàkke fii de Ahmadou Bamba lañ ca def, ne en 1878 loolu lañ ca def. Waaye it ku xool ci takk-takk yi tamit mooy du sori foofa, ndax lim mage Sëñ Muudu Moustapha, Sëñ Muudu Moustapha 1886 la gane jamono, te Soxna Faati Ja nee na bi Sëñ Muudu Moustapha di gane jamono mi ngi toll ci amma yatasaaloon. Sama wayjur Sëñ Maam Moor Pakala nee na ma Sëñ Cheikh Gaynde Fatma mas na ko wax ne ko laajal ma Soxna Faati Ja lu mage Sëñ Muudu Moustapha, mu ne ko bi Sëñ Muudu Moustapha di gane jamono maa ngi ci amma yatasaaloon. Kon loolu yi dana tegtale ne booba war naa am juróom-ñaari at wala lu tegal tuuti. Kon day mel ni 1878 wala 1879 du ko sori. Waaye dañoo wéral, dañoo bari it fuñ saxale ne Mbàkke Kajoor ñu ngi ko sañ ci 1880. Foofu nag moom xam naa ne histoire mooy bindoo noonu, waaye ñu xam ne it diggante boobu daal du sori ati Soxna Faati Ja muy ak ganeem àdduna. Waaye li wér moom mooy Mbàkke Kajoor la ganee jamono, ndax sëriñ bi daana ko wax ne ko war ngaa fonk sama moor moo la tudd. Saxal nañ it ne Maam Moor Anta Sali moo ko def li ñuy wax feral, moo ko ko defal. Soxna Faati Ja am njàngam mi ngi tàmbulee ci waajuram Cheikhuna Ahmadul Xadim, moo ko jàngal alquran ci jamono yoo xam ne bokkul ak bi sëriñ bi di xat. Bi sëriñ bi gënee xat musta am jot, waaye jamono yooyu moom bokkoon na ci ñi mënoon a am tawféexit taqoo ak sëriñ bi. Sëriñ bi jàngalal ko boppam, jàngal ko alquran, jàngal ko xam-xam. Boo demee ca woyi Sëriñ Moussa Kaja, ma ngi cay wax naan baayam ba jàngal na ko ba daa xabla. Woy wu xaw a gudd la, waaye loolu ca la bokk, mooy ba tey moo ko jàngal xam-xam. Donte nag am njàngum xam-xamam moom yëmutoon fenn, waaye liy tegtale ne ak njàngum xam-xamam njàng mu sori la woon mooy amoon na ay ifta yum daan def ci wàllu diine. Bari nañu daan ñëw di ko laaj ay laaj yoo xam ne da leen cay tontu. Amit ñoo xam ne gis nañ ay leetaram yu bari yoo xam ne ci luxa arabiya la koy bind, mooy leetar yoo xam ne ci langu arab la koy bind. Kon loolu day tegtale ak jàng. Waaye it am njàngam it xam naa ne njàng mu wéy la woon, ndax ba ci njaareem daan na jàng ci sëñ mu dem. Sëñ Maam Moor man mi nettali na ma ne ma soxna si da ci daan yéem Sëriñ Tuubaa. Sëñ mu dem di boroom xam-xam boo xam ne ñëpp ñëpp seere nañ ne ci boroom xam-xam yi gën a fes la ci réew mi. Waaye nee na bu ko daan jàngal day sukk ci suuf ba noppi sëgg, nga xam ne bëtam du tege ci soxna si. Bu ko tëralalee lim koy tëralal, téere yam koy tëralal, bu noppee wëlbatikuwaat delluwaat. Kon kooku foofu la am njàngam, mën nañoo wax loolu ci am njàngam la bokk. Mu jàng day ànd ak tarbiya, ak tarbiyaam it Sëriñ Tuubaa moo ko tarbiya. Sëriñ Tuubaa ko tarbiyaal boppam, tarbiya boo xam ne sax bu ci contexte yi gënoon a metti ci yoonu murit Yàlla daa dogal mu fekke ko, mooy sancub Tuubaa. Nga xam ne man dama naan bu may joxe Ay xalaat ci ñi fekke woon sancub Tuubaa, bu doon ci siira dama naan ku fekke Badr, xaswatu Badrin, ku ko fekke garaat bi ngay am, ku fekke sancub Tuubaa it dama naan day mel ni kon am nga boobu garaat, ndax metti gu metti, boole xiif, booleeg mar, sonn, sëñ bi taqoog ñoom taqoo goo xam ne diggante bu gàtt rek danañ ci am ci ak yéeg loo xam ne moom mag ñu baree bari sax daanaka ginnaaw sancub Tuubaa, at yi sëñ bi def Tuubaa ginnaaw la wàcc ci mag ñu baree bari, ndax booba lim bëggoon ci ñoom lépp am na ko ci ñoom. Te jamono yooyu soxna Faati mi ngi ànd ak sëriñ bi, toll ci ñu di ko tarbiya. Kon fekke ne loola daana nettali ne ci jamono yooya daanañ xiif xiif bu méttee métti boo xam ne danañ xiif ba mu jéggi dayo, ak it ci mar foo xam ne danañ mar ba mu jéggi dayo, waaye dañuy toog ba guddi sëñ bi yëkkati kubéeru satala ndox ak bar ci loxo lu fees loxo ci baraay jox leen ko ñu jëfandikoo ko. Te nee na léeg-léeg sax bu fa sëñ bi xawee sori tuuti mag ña danañu ko nangoo ci ñoom. Kon jamono yooya metti na. Te nee na jamono yooya teewut ay xéewal a ngi ci kër gi yoo xam ne yu yaatoo yaatu la, waaye sëriñ bi da leen a bëggoon a tarbiya, yar leen ci bokk na ci ni ñuy tarbiya nit pour mu yéeg, day nangoo xiif, nangoo mar, ñu teg ko ci aw yoon. Te loolu jaar na ca digganteem ak waajuram. Tarbiya googu it nag jural na ko cër bi mu am ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne man dama naan bu doonutoon doomi Sëriñ Tuubaa it bokk na ci ñi nga xam ne danañ leen joxoñ baaraam ci ne ci ay magi taalibey sëriñ bi lañ bokk. Cër yi seex yi am moom it am na ko ci sëriñ bi, ndax liggéey na, def na li ñépp def ba am cër yooya. Bokk na ci li ko may loolu lépp it mooy pas-pas bu rëy a rëy rëy bu mu am ci Sëriñ Tuubaa moo ko may lépp. Te pas-pas bi yaakaar naa ne buñ demee ci kanam tuuti lu baree bari dana ko fesal. Bokk na ci mooy lépp lu ñuy yëngu ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne lii yittey sëriñ bi la, kenn du ko ca jiitu. Bi Sëriñ Muudu Moustapha wootee liggéeyub jumaa ji, ma nga ca ànd koog moom. Bi fi Sëriñ Muudu Moustapha bàyyi ko, Sëriñ Fàllu nekk ca, mu ànd koog moom. Ba wér na ne lim amoon ci ay takkaay ci wurus ak xaalis boole na lépp jaay ko def ko ci jumaay Tuubaa ji. Te boobu xam na ne lii mooy naalu fi sëriñ bi bàyyi, te fasut yéene kenn man ko ca fam ca tolloon ci ballu man lépp def na ko ca. Nga xam ne am naa ci ay nettali yu wér yoo xam ne ki ñuy wax Sëriñ Cheikh Diop, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, nettali na ma boppam, nga xam teg na ci bëtam ne ma xam naa ne xaalis ba de jàpp naa ne ku ko doon xayma dana war a mat 10 kilo. Wax na ma loolu, ne ma jàpp naa dana war a mat 10 kilo. Ne ma am na caqub or bu ca nekkoon boo xam ne or bu diis la, ak ay li ñuy wax ay libidoor lu baree bari. Sëriñ Amdi Kan nee na ma ca jamono yooye biñ ko jaayee matoon na valeur 3 millions ca jamono yooye. Kon xam nga ne contribution ci jumaayu Tuubaa yaakaar naa ne bokk na ci ñi ca gën a fes. Te yemut ca loola, mooy jamono yu ne da daan togg di yóbbu lu mu am def ca, nga xam ne ak Cheikh di yebal ay nit ñuy dem di wër ci marché yi, dajale fa luñ dajale, buñ ko indee mu def ko ay togg yóbbu ca jumaa ja. Kërug Daaru Salaamam googu rek la doonoon sabab sax mooy bëgg di togg ci di yóbbu ci jumaa ji, te jóge njaareem di indi Tuubaa jafe na booba, mu sàkku ci Sëñ Mudu Maamun di doomi ndeyam, mu wutal ko fa kër muy togg di yóbbu Daaru Salaam. Bi mu ñëwee Tuubaa di yóbbu Tuubaa ci jumaa ja, bi mu ñëwee Tuubaa it muy togg di yóbbu ca jumaa ja. Kon loolu di pas-pas yoo xam ne digganteem ak sëriñ bi la, te lépp bëgg Sëriñ Tuubaa rek moo ko yóbbe. Mu amoo nit ay réalisation yu baree bari yu bokkut ak yooyu yum def. Bokk na ci mooy mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fi bàyyi ko woon ca jamono yooya, rawatina ñi doon ay tuut tànk, seen barab ya moo ko defaraat, yeesal ko, miire ko, tabax ko. Muy yi nekk Xuru Mbàkke tey ñu bari xam ko, yee nekk Daarul Alimil Xabiir ca Ndaam, barabu Sëriñ Abdou Salaam, barabu Sëriñ Muhammadul Yadaali, yépp moo ko Moo ko yeesal defar ko. Barabu Sëñ Mor Anta Sali mu yeesal ko moom it. Nga xam ne day mel ni usuuli sëriñ bi da koo jox warma, te mooy Sëñ Mor Anta Sali ak soxna Jaaratullah daan dem Poroxaan di ba nga xam ne sax nit ñi gindi ko gun boobu bu baax ci Poroxaan, di fa dem di ànd ak Sëñ Basiiru màggal ga ba bënn fa ab teen. Loolu lépp kon ci ak farloom la ko defee, di togg bu Poroxaan ñëwee ñu baree bari ci moom lañ miine Poroxaan. Ku ci mel ni soxna Moomina radiyallahu anha wa nafaana biha, ginnaaw soxna Faati Ja sax buy waajal Poroxaan kër soxna Faati Ja la koy waajale si, te loolu lépp topp ndigalul soxna Faati Ja mooy sababu loolu. Mu doon it ku taqoo woon ak sëriñ bi, musta taqalikoo ak moom, comme nii ma ko waxee ca Mbàkke Kajoor ja ba ci Mbàkke Bari Jolof. Mbàkke Bari Jolof keroog bi tubaab yi di jàpp sëriñ bi, soxna Faati Ja fekke ne jataay booba fa la ko fekk. Sëñ Afiya Buso di imaami jumaa yi Tuuba nettali na ma boppam ne maamam soxna Faati Kanni moo ko nettali, di taawu Maam Mor Jaara. Nee na sëriñ bi daa yebal, daa yónnee ne nañ ma wutal ñaari fas yu baax, ñu tegal ma ci sama ñaari Faati yi, ñu andil ma leen fii, muy soxna Faati Kanni moomu ak soxna Faati Ja. Ñu andi leen, biñ leen andee sëñ bi tee leen fa, day mel ni booba day tàggoo ak ñoom. Nee na keroog bi sëñ bii dem da leen a woo ñoom ñaar, léemu leen, ñaanal leen. Nee na boobu ñoom ña nga woon ca kër ga, muy Mbàkke Bari Jolof, muy 1895 bi ko tubaab bi di jàpp di ko yóbbu rek, mooy boobu ñu koy yóbbu Ndar. Foofu sax wax na fa lu yéeme, ndax nee na soxna Faati Kanni nee na ko sëriñ bi de newoon nañu dama bëgg di ngeen góorgóorlu ba seen càmmeñ yi bu ëllëgee luñ mën ci góor ñi, yéen ñii ngeen mën ko ci jigéen ñi. Kon loolu ab joxoñ la, ab junj la boo xam ne ab soññ la it nag bu am solo. Waaye mel na ni dégg na soññ booba, ndax ca mujj ga garaat yam amee, yam am ci sëriñ bi tegtale ne na loola. Kon mel na ni def na ko, mel na ni taxawal na ko. Mu amoon relation yu yaatu it ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, ba noppi bëgg leen lool it, sopp leen, ba noppi wormaal leen ak li mu leen di mag lépp nag. Sëñ Moodu Moustapha way yu siiw yooyu, woyam woyu soxna Faati Ja bu siiw woowu moo ko way. Sëñ Moodu Moustapha doon ko kañ ci liggéeyub jumaa ji. Cheikh Mamadul Fadil mu taqoog moom, ànd ak moom liggéey bi lépp. Ñoom njabootuk Sëñ Tuubaa gépp, kenn ku ci nekk am na ak yow ay relation yoo xam ne day mel ni sax dana doy aw waxtaan. Ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Amin, nga xam ne tudde na ko juróom ci ay doomam, am na sax ñu wax juróom ñaar, jébbaloon ko njabootam gépp it, ne ko foo fekk sama doom jox naa la ko. Loolu kon yaakaar naa ne lu sori la. Sëriñ Cheikh Saalih, Sëriñ Saalixu Mbàkke, Sëriñ Maam Moor, dégg naa ci moom mu ne Sëriñ Saalihu de am na bis boo xam ne soxna Faati Ja da ko doon sampaloo ab néeg, di ko defarloo ab néeg. Waaye nee na bi ndaw li agsee ci moom rek, néeg bu mu doon door a defar, boo xam ne néeg bu mucc ayib la ca jamono yooye, bokk ci néeg yi ñu gën a taamu, waaye da koo daal di yëkkati rek yut ko soxna Faati Ja ci pas-pas. Kon ñoom noonu foofu lañ ko tegoon. Dégg naa ko it ba tey ab nett la mu ne mas naa gis Sëriñ Sohaybu ci soxna Faati Ja mu toog ak moom toogin woo xam ne nee na xam naa toogin wu jafe la sax ci wàllu worma, nga xam ne worma jiñ koy jox daal day mel ni ñeneen ñi sax mënuñoo doxe noona ci seen digganteem ak seen diggante seen worma ak soxna Faati Ja. Mu bëgg Sëriñ Tuubaa lool, bëggum Sëriñ Tuubaa googu moo ko yóbbe lii lépp. Fu mu xam fu sëñ bi am dara mu di ko toppatoo, njaboot geek Sëriñ Mor Anta Sali ba ci Poroxaan jaak ak lépp, toppatoo jumaay Tuubaa jeeg lépp. Loolu lépp pas-pasam bu rëy ci Sëriñ Tuubaa moo ko yóbbe. Pas-pas bi man dama naan man moom bu may xool ci wàllu nattuwaay fi soxna Faati Ja toll ci pas-pas moom jafe na, ndax benn mooy koo xam ne Sëriñ Tuubaa sa wayjur, waaye nga yegg ci worma foo xam ne booy siyaare ji barabu sëñ bi danga ko daan lu mat 400 mètre wala 500 summi say dàll. Ba ci jamono yi ñu toll néew na ñuy yore melokaanu taalibe woowu. Te Sëriñ Cheikh Jóob mim yar Mu ànd ak moom, nee na ma ànd na ma ak moom ay yoon yoo xam ne buñ agsee ci poste courant bii di tolloog kër Sëñ Tuubaa gi, foofu lay summee ay dàllam. Ay yoon yoo xam ne bi ma ko àndeek moom noonu la, foofu la soxna si di summee ay dàllam. Sëñ Maam Moor it nettali na ma ne ma ànd naa ak moom day muy siyaare ji barab bi, waaye bi mu fii ci buntu kër Sëñ Saaliw rek foofu la toog, daal ni fii de doy naa yem, toog si def ay siyaareem daal di wàññiku. Nga xam ne àgg ci barab bi sax day mel ni war maam ci sëñ bi tax na àgg ci moom sax daanaka du ko def. Mu doon it koo xam ne ab liggéeyam ci Sëñ Tuubaa dafa yaatu, te lépp tarbiya gu ko sëñ bi tarbiya. Di ku koo xam ne tamit man bokk na ci li ma gën a naw ci moom mooy ay jikkoom, jikko ju rafet. Jikkoom yu rafet bokk na ca mooy ku bari yërmande, bari yërmande lool, bari taraanga. Néewaana nit ku la ne mas na ma siyaare soxna Faati Ja te waxu la ne la jox na ma aw ñam. Ñaare ku ko siyaare dana la jox aw ñam, te aw ñamam it ñi ko miin mooy aw ñam daawut forox ci moom, lu yàgg-yàgg boo ñëwee mu jox la ko. Loolu tamit di tërbiya gu nekk ci moom googu nga xam ne rek moo yàgg ci moom. Mu nekk it koo xam ne daa bari yërmande ba Sëñ Cheikh Diop nee na ma xam naa li ma xam ci moom de mooy lu ko waaye mën a def loolu moom du ko da koy muñaale wéyaale ko ci biir rek, waaye kenn du dégg mu jàmbat ko. Nit da koy tooñ tooñ yoo xam ne ba ci ñi nekk biir këram it ay tooñ yu fes a fes, waaye nee na lépp moom da koy noppi waale, waaye du jàmbat mukk. Doo ko fekk mukk it mu toog ci kaw, mooy tawaado woyofal boppam, ci suuf lay toog. Ñu loolu moom am naa ci ay nettali yu bari yu wuute yoo xam ne mooy fuñ ko mas a fekk ci suuf lañ koy fekk mu toog. Loolu di melo yi jikkoy yaaram, jikko yu rafet. Ak gëmam Sëñ Tuubaa moo àgg ci daa amoon yaqiin ci Sëñ Tuubaa. Bokk na ci xissab taalibe boobu nga xam ne ñëwoon na andi addiyaam jaarale ko ci soxna Faatija. Bi mu agsee mu ne ko addiya ji joxal ma ko sëriñ bi. Nee na bi mu ñëwee ci sëriñ bi daa fekk mbooloo nekk fa, waaye dafa jël addiya ja teg ko ci dàll yi nga xam ne bu ci biir dàll yi nga xam ne bu sëriñ bi jóg moom lay sol. Te nee na leer na ma ne day xam naa ne sëñ bi moom gisu ko ci saahir, nan noonu la ko waxee. Sëñ Maam Mor loolu la ma nettali ne ma nee na ma sëñ bi day leer na ma ne gisu ko ci saahir, waaye nee na ci ëllëg sa bi mu dellu si waatee da ko ne neel diw jot naa ci addiyaam ja. Loolu kon di loo xam ne am na yaqiin ci ne bu yónnee dàll bi ci sëñ bi dana ci jot. Ni nga xam ne noonu la sëriñ Soy bu doon nettali ci Cheikhuna Ahmadul Xadim ne am na bool bu mu wax ne bool bii de soxna Anta Bale nee na ko yónni naa ko ci sëriñ bi ba tàyyi. Sëriñ bi da leen ne woon bi mu demee ba xat ne leen ku ci amati yitte ñam yiñ fiy andi mën ngeen ciy wax seeni yóbbante. Loolu kon du loo xam ne moom kenn xamut lu mu doon. Naka noonu am na bis boo xam ne sëriñ bi soxna si daa toog ci sëñ bi, nee na bi muy tàggoo nee na sëñ bi ne ko nii ko woon ko ne ko toogal, mu toog, daa toog tuuti rek, nee na mu dégg ak yëngu gu xumb. Bi muy jàllee rek mu ne ko Faati mën ngaa dem, loolu moo doon yëglu ma bëggoon nga nekk ba mu jàll nga door a dem. Nee na bi mu génnee bi muy tolloog fi tolloog buntu kër Sëñ Afe xàll wi jëm Tuubaa, nee na foofu la kii ba wàcc. Nga xam ne ci ak nattalee mel na ni booba bu doon dem du sori foofa, bu fay toll du sori waxtu wa muy wàcc. Kon daa xam sëriñ bi nag ci ab jaxasoom ak ci lépp. Kon xam naa fi ñuy tëje mooy nii mu meloon. Xam naa waxtaan wi dañ ko xaw a tënk tuuti rek, waaye mënoon nañ ci wax lu xaw a gën a yaatu, waaye ñu tënk rek. Comme nii mu meloon ci sëriñ bi ak ni mu ko jàppi woon, lan la ko jural? Mooy jural na ko garaat bi gën a mag, gën a rëy, mooy murid sadiq. Sëriñ Tuubaa seereel ko ko, innaha muridatun sadiqa, moo ko ko seereeloon. Ab naaru gànnaar bi ko ne woon gis naa sa doom ju tudd Faati, mu ne ko kooku de am murid sadiq la. Am na ci magi taalibe yi ku ko ci andil addiya, woon ko addiya joo xam ne soxna Faati ja la koy yót, Mu ne ko innaha sayyidatun mubaraka, ne ko moom day ab sang la buñ barkeel. Kon yooyu di yu am solo. Pas-pasam ci Sëñ Tuubaa it mooy sababu ñun ñii suñuy wayjur mu jàppe leen ne ñoom ñooy ay doomam. Di ab xissa boo xam ne xissa bu wér boo xam ne nettali na ko ñu bari. Wax gum wax sëriñ bi di ko jàmbat mbirum, di sàkku ci moom mbirum doom. Mu ne toog naa lu yàgg de loo xam ne bu sëñ bi doon fàtte dama naan da koo fàtte. Benn bis nee na sëñ bi woo ko mu ñëw, nee na mu ne ma Faati, sa borom nee na Busa mooy sa doom. Busa moomu mu ko ne mooy sa doom mooy way juru sama way jur sëñ Maam Moor Pakala, di way juru magam sëriñ Basiiru Moor, di way juru sëriñ Baara Mbàkke, di way juru sëriñ Moodu Mbàkke. Kon jaarale gu ko suñu borom jaarale ci sëriñ bi ne ko mooy sa doom moo taxoon moom it mu jël ko jàpp loola ci pas-pas ba jël lim fi bàyyi ay këram ay alalam mu féetaleel ko njabootuk soxna Busa googu. Fekk ci soxna Busa sax la ko defoon, waaye Yàlla dogal soxna Busa njëkk koo génn àdduna, mu wéyal ko ci ak njabootam di njabootuk soxna Busa. Te bi mu ko defee it yemut ca wax ga, waaye da koo màndargaal ci këyit yi mboolem yi ñi doonoon ay borom xam-xam yu mag ca jamono yooye. Sëñ Mbàkke Busa màndargaloo na ko it Sëñ Basiiru rakkam, nga xam ne Sëñ Maam Moor nee na ma man mii la yónni boole ma ak Sëñ Amdi Kan ñu dem ca moom. Sëñ Basiiru bindal ko aw kayit woo xam ne da cay màndargaal loolu ngir wone ne ñoom ñii ñoom la bëgg ñu wuuta ko ginnaawam. Te loolu di pas-pas bu mu am ci sëriñ bi lu mu ko màndargaal. Njaboot googu it loola la ñu jàpp ba nëga ni ña ngay topp, ña ngay xeeñtu mbóoram, di topp ci doxiin wa ak lam leen bàyyeeloon, di ko sàmmal ginnaawam. Barki démb Sëñ Muntaxa ba ñu fa demee di laaj ndigal ci bis bi, kàddu yam fa wax rek doy na sëkk, muy kuñ ne yaay njabootu soxna Faati Ja am na noo war a mel, mooy màndarga la moo xam ne am na foo war a nekk. Kon nag soxna si daal xam naa ci ab tënk ñu tënk ko foofu rek, di ab murid saadiq, murida saadixa boo xam ne daal yal nañu ko Yàlla fayal. Di ñaanit suñ boroom àggale ñu ca bis ba. Di beralit ak cant si njaga mi nga xam ne mooy taxawe taxawaay bii, di ko ñaanal Yàlla defal ko ci barke, ci jumtukaayu liggéeyukaay wii mu yore, Yàlla defal ko ci barke, mu am ci ndam, ndamul saahir ak ndamul baatin, amee ci ngërëmul Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ألا إنني أرجو من الواسع الحق بجاه المقفى ناصر الحق.